Voilà, de gis ngeen ñi seen kër moo daanu, léegi ñu ngi génnee seen ceeb ñu toxu. Donc lii moo nekk si quartier bu ñu naan Kagar, fële Youtou, dans le département de Oussouye. Lii moo fi nekk, seen kër dafa daanu, léegi il faut que ñu génnee seen ceeb ñu toxu si yeneen kër yi nga xam ne daanaguñu. Donc gis ngeen li nekk fii métti na torop torop torop, dafa doy waaru. C'est un quartier qui est inondé d'eau. C'est l'inondation qui a tout, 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 tout fait ce problème-là. Ñu ngi noonu di yóbbu seen ceeb si yeneen kër yi. Gis ngeen toujours fii, ñu ngi toujours ci quartier bu ñu naan Kagar. Bi tam beneen dëkk kër la, boobu tam toj na, yàqu na lépp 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 lépp. Toujours à Kagar, ci dëkk bu ñu naan Youtou. Depuis départ bi ma la woon kii bi, li ma leen woon depuis départ ba léegi, maa ngi si quartier boobu ñu naan Kagar, ci dëkk bu ñu naan Youtou. Donc bii tam beneen kër la, boobu tam borom moom toxu na. Waaw, lii moo jot a tooy foofu si kër gi, li ñu génnee moom la ñu weer nii. Donc c'est très très difficile. Ñu ngi ñaan nguur gi jàppale dëkk bu ñu naan Youtou si problème bu ñu yor nii, si problème bu ñu nekk nii. Problème bi métti na, métti na torop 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 torop, surtout fële fu ñu naan Kagar, quartier boobu ñu naan Kagar moo am problème bi, seen kër yi toj daanu lépp. Ñu ngi nii toujours à Kagar, ngeen bi kër moom tam boromam dafa génn, lii li ci biir la, lépp a toj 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 toj. Donc ñu ngi ñaan nguur gi na gëstu bi dëkk bu ñu naan Youtou, précisément à Kagar. Li nekk fii dafa métti torop, kër yi toj nañu, ndox yi fees nañu si yoon bi. Donc métti na torop, yoon yépp a fees ndox, suuf si dafa màndi, moo tax kër yi di daanu. Waaw. Donc ñu ngi ñaan nguur gi na gëstu bii village bu ñu naan Youtou, bantuwaat ko encore, surtout à Kagar. Kagar, li nekk Kagar dafa métti torop. Xoolal lii, kan moo mun a dëkk fii lu mel nii? Métti na torop torop torop. Gis ngeen bii bi moom daal kenn mënu ko récupérer, bi pare na. Waaw, bii moom pare na tak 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 tak. Li yëpp ndox la. Ngeen gis donc kër gi dafa mab na, bii moom mab na, pare na. Waaw, gis ngeen li yëpp ndox baa ngi noonu entouré kër gi yëpp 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 ndox la. Donc c'est difficile à Kagar.